Salaamaaleykum gars yi, Moustapha Diakhaté. Non, lii moom dama koy laaj rek président de la République. Yàlla xam na ni benn noon nga am muy Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté bu sañoon tey tey sa nguur daanu, mais moom mënut a jàkkaarloog yow parce que ñemewu la, parce que xam na ni da ngaa soxor, nekkoon na ci yow, nga dàq ko mu mer ngem. Mais li mu bëgg mooy xabtal la ba nga daanu ci kàmb. Wallahi bu sañoon tey tey sa nguur daanu. Moustapha Diakhaté, fan yee xam ngeen lan la wax balaa combat bi, xeex bi ñu àtte Ousmane Sonko? Daf ni dinañ jàpp Ousmane Sonko tëj ko, te ñi naan dañuy xaru di wàcc tëli bi, bu ñu wàccee dinañ leen jàpp, ñenn ñu rey ñenn ñi. Xam ngeen biñ tollee ci xeex bi lan la wax? Xam ngeen ñaan Ousmane Sonko ñëw wàccoon ci terrain bi, li mu doon wax lan la waxul force de l'ordre yi? Ñii leen di rey, ñi force de l'ordre yi ñiy rey nit ñi ak ñi jël di leen def ay bouclier, na yoon def liggéeyam, parce que sénégalais yi leen moom ñoo leen fi teg, attaqué leen, dal ci seen kaw, lu ne mu wax leen ko. Te moom moo doo leen doon wax naan leen buñ wàcc, bu gaay wàccee ci terrain bi nañ leen rey. Kooku du seen ennemi. Léegi lan la commencé waat? Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dañ leen a war a rey, Pastef dañ leen a war a rey, dañ leen a war a dissoudre, dañ leen a war a. Moo tax man la sa noon bi gën a mag mooy Moustapha Diakhaté, mais mënut a jàkkaarloo ak yow. Li mu bëgg mooy suruxal la ci kàmb. Bu sañoon tey tey sa pouvoir jeex. Loolu bay boo nga xam ko.